Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, yéen mbokk internet yi, mbokk Cap TV, mbokk jullit ñëpp, ñoo ngi leen di ziar, di leen balu àq, di leen ñaanal suñu kàddu yi yàlla na leen fekk ci jàmm, fekk leen ci teraanga ak sutura bi jaahi Taaha. Di yëgal mbokk ñëpp rek, mbokk jullit yëpp, mbokk yëmbal yëpp, mbokk Caaray, Pikin, Malika ñëpp, ak mbokk Ndakaaru yëpp, mbokk waa Fuuta yëpp ak yeneen bërëb yëpp. Ziar suñu kilifa, suñu imam, suñu délégué de quartier, Alhaji Bamba Diallo. Ziar bi ñu ko doon defal at bu nekk, at bi mooy ñeenteelu at bi, ci njiiteelu nag suñu kilifa diine di Ceerno Ibrahima Ba, xalifa général bu Xoore Fonde, nasarahullahu wa ayyadahu. Yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla dimbali ko ci mission bu mu yor, moom ak njaboot gi yëpp, njabooru usratul li Ahmadil Ahmad Bokar yëpp, moom njabootu Ceerno Amadou yëpp. Si seen ndigal la ñuy waxee ci ziar suñu kilifa Maam Bamba Diallo. Ziar bi nag incha allahu taala mu ngi am le 26 mars bi ñu nekk, le 26 mars bi ñu nekk ci lay am fii ci quartier Bamba Diallo, fii ci quartier Bamba Diallo, quartier joo xamante ni moo ko tàmbali te moom lañ ko tuddee it. Jumaa ji tamit moo ko tàmbali, ci moom lañ ko tuddee it. Loolu yëpp ci moroomi nawleem ak njabooti nawleem yi mu àndaloon ñoo jël teraanga gi yëpp teg ko seen loxo. Bu fekkee ci wàllu kër gi nag, ñoo ngi waxee ci ndigalu suñu bàyyi tey jii nga xam ne mooy kilifa kër gi, mooy magi kër gi di Bab Bokar, ak tamit suñu kilifa Mam Mouhamadou Diallo mooy taawu kër gi, ak suñu ñaari yaay yi nga xamante ne ñoom ñu Yàlla dénk, mu yaay Aïssatou Ndiaye ak yaay Umu Ndiaye. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ziar bi nag nii lay tëddee incha allahu rabbi, en le 26 incha allah, troisième mois 2022, ci 9 heures incha allahu taala. Programme bi nii lay tëddee: 9 heures, 13 heures ñu def ñaan yeeg wàccee kaamil yi incha allahu taala. 13 heures, 13 heures 30 ba 14 heures ñu dem xooli julli gi incha allah, ñu julli jaamu Yàlla. Bu ñu noppee ñu jublu ci xéewal gi, yëfu séeréer yi def ko incha allahu rabbi. Bu fekkee loolu jàll na, 16 heures, 18 heures 30 mu def cérémonie officielle bi incha allahu taala. 19 heures, 23 heures ñu def gàmmu gi incha allahu taala. Nii la programme bi tëddee. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp, mbokku deret gi, mbokku dëkkandoo gi, mbokku jullit gi, jullit ñi bàyyiwuñu ci kenn. Bismillah, lii ku ko dégg rek moom mooy sa yëgal, yëgal nañ la. Bismillah, lu ñëpp bokk la, lu gox bi yëpp bokk la, lu ñëpp bokk nag, ku ci teew rek war nga cee teew, ku ci ñëw it war nga cee ñëw. Yàlla nañ Yàlla fekkee, Yàlla may fekkee, may ñu fekkee tal, buñ ko fekkee ñu tal ko, Yàlla may ñu wërsëgal luñ ci def bi jaahi Taaha. Yéen ñëpp nag ñu ngi ciy sàkku seen teewaay, ci sàkku seen taxawaay. In uridu illa al islaha ma stataatu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hada, salaamu aleykum wa rahmatullah.